Bonjour sama gars yi, di leen bëggee waa, di leen ziare waa. Tey dañuy dikk nag expliquer leen nan ngay créer tontine, maanaam épargne sur application Djamo, mooy foo xam ne da ngay denc sa xaalis, maanaam nga jàppal ko date boo xam ne spécialement, exactement heure boo xam ne comme ñi nga xam ne seen xaalis, maanaam xaalis bu ñu yor mu dem, application bi dina arrangé. Mooy application Djamo, da nga mën a denc sa xaalis boo xam ne da nga koy boole ko, doo si mën a jot jusqu'à heure boo xam ne bëgg nga, maanaam denc par nànk-nànk, def objectif yi. Voilà, dugg leen ma expliquer leen. Da ngay télécharger application Djamo. Djamo mi ngi nii. Voilà, Djamo, c'est très simple. Application bi télécharger naa ko nag ba pare. Voilà, télécharger naa ko, mooy lii bu noir bi. Da ngay ouvrir, damay créer benn tontine, mooy natt. Bu dee wolof la, natt lañ koy wax, mooy tontine. Voilà, xam nga dinaa leen expliquer tamit, maanaam comme boo bëggee jël xaalis yóbbu ko Orange Money avec Wave, yooyu tamit c'est très simple. Voilà, damay expliquer nag nan ngay créer tontine bi. Tontine bi mi ngi nii, pause fii ñu bind pause, fii ngay bës pause. Am na lii yoo xam ne nag day naqare gis, mais boo duggee yaakaar na nga ko gis. Bu dee Android la, day nekk ci kaw pause, fii ñu bind pause nii. Boo bësee ngay bis créer une pause, nga créer. Voilà, boo dikkee nag, bu la neexee nga bind su la neex ci tontine bi. Man nag sama poste laa ci bind, sama poste. Waa, tontine mi ngi nii. Bu dee travail familial, voilà, comme genre, mais man tontine lay créer, nooy natt. Comme yéen ñi nga xam da ngeen def ay natt, comme genre, bu la neex man ngaa créer fi sa natt. Voilà, bës naa tontine, ma bës. Voilà, tontine nag instant yi, bu dee tontine bi da nga koy bloqué comme nii ngay def, da ngay bës bloqué. Bu dee dépôt automatique, économie deux fois, dépôt automatique baa ngi nii, montant 10 000. Non, dépôt automatique, yaay xool fu la neex nga def. Comme xaalis bu xasee ba nekk ci Djamo bi rek, day dépôt bopp automatique. Yaay xool loo neex nga def ko. Man dama koy def, voilà, dama koy def 5000 laa koy def, 5000. Yaay xool fu sa doole toll rek nga def ko. Man 5000 laa koy réglage. Voilà, bu la neexee def ko bii par jour la, lundi exemple, lundi bu ne 5000 fay mu bës enregistrement. Changé na dépôt automatique bi. Tontine bloqué nga def ni un mois, 3 mois, 6 mois ba 9 mois, mais man 3 mois laa koy def. 3 mois, c'est simple. 3 mois, 3 mois laa koy def. Après gis nga, 3 mois, c'est simple. Bu la neexee tamit da nga koy def noo xam ne chaque lundi, heure bu la di yaay dépôt sa bopp, yaay dugal sa bopp. Voilà, acheter argent mi ngi nii, nga bës acheter argent. Man sama compte 8000 moo si nekk, mais damay dépôt 5000. Voilà, 5000 bi laa njëkk a dépôt pour aujourd'hui. Après mu des 3000, parce que 8000 moo nekk sama compte. Affaire activé na, gis nga signalé na ma ko, activé le dépôt automatique. Nga def nii, defoon naa ko de, waaye lu tax mu dindiwaat ko? 5000 chaque lundi. Voilà, gis nga 5000 francs baa ngi nii. Gis nga poste fii mooy dépôt 3000 francs moo nekk sama compte principal. Lii bi nag fekk trois, fekk objectif bi nga ko def lii rek doo si mën a jot. Voilà, ñu ni 5000 francs moo si nekk. C'est très simple. Ñi nga xam ne maa mënuñoo téye xaalis daal, dañu la arranger vraiment. Waaw, baax na, incha Allah dañ defaat vidéo si yeneen affaire yi nga xam ne am na si jamono ni ñuy créer compte. Voilà, yooyu yëpp dañ ci ñëw incha Allah rabbi. Bye bye.